Voilà, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne nu ñuy bàyyi xel, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci ni ngeen ñuy àndee ci suñu ay programme. Tey nag seen émission Seen Xalaat amaat mbégte daal di dalal MC Bawal Bawal. Voilà, moom nag nekk ab activiste, aussi nekk ab artiste, te ñu daal di koy dalal suñu plateau ngir waxtaan ak moom ci actualité yi nga xam ne moom moo gën a fës, et aussi nañ dugg tamit ci côté artiste bi un peu rek, dinañ ci daal am loo xam ne dinañ ko waxtaanee. Laataa nag li ni mel, ma jox la kàddu gi, MC.
Waaw.
Di la jaajëfal bu baax a baax.
Maa ngi lay nuyu. Di la fay, di nuyu waa Sénégal yëpp. Di nuyu tamit waa Solution. Di bigam ñëpp. Di wax ni MC Bawol la, gis-gis bu leer, artiste, rappeur, activiste.
Voilà, merci beaucoup MC, di la jaajëfal bu baax a baax. Yaa ngi def yëfi kaana de.
Taalibe laa def sax.
Yëfi rappeur, mais quand même mën nañ ko comprendre. Voilà, léegi MC, ñu daal di dugg ci waxtaan bi, doore ko ci langum politique bi, parce que nga doon activiste. Xeexoon loolu yi tamit pour régime actuel jël li nga xam ne moom mooy nguur gi. Su ma ne xeexoon mooy bokk nga ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yàgg a gëm bii les projets. Tey def ngeen ci ay jéego ba tey régime bi yegg si au pouvoir. Loolu nga ma ci mën a wax?
Waaw, loolu de xañ na peut-être liñ ci mën a wax mooy xañ na li taxul ñu ko doon def. Parce que man dama jàpp ni ci àdduna ak nit ku mu mën a nekk, peut-être xañ na bu fekkee ni que da ngay jug tout le temps di xeex, di xeex pour diw wala ngay xeex pour yow. Toujours que munoo ci bañ a gis lu dul peut-être xañ na déception ci ëpp. Heureusement que ñun bi ñuy xeex, li taxoon li ëppoon ci suñu xeex mooy que Sénégal la ñu jiitaloon. Parce que dañu juddu ci benn Sénégal boo xamee ni que ni ñu ko doon waxee mooy Sénégal boo xam ne depuis bi mu déparé ba yegg si ñun fi mu ñu fekk, musul dox, musul baax, te pourtant amoon na occasion yu bëri, amoon na opportunité yu bëri yu pour dox. Ñun bi ñu ñëwee, ñu nekk ci loolu noonu ba mujj gi ñu gis benn nit boo xamee ni que peut-être gëm nañu wala jàpp nañ ni que mënoon na dox, mën na doxal suñu réew. Ñu ni pourquoi ñun ñu jug, parce que peut-être suñu maam yi bi ñuy xeex pour am indépendance, bu ñu fi fekkoon, ñun dañu doon xeex pour am loolu noonu quoi. Bu fekkee raté nañ occasion boobu noonu, peut-être am na leneen lu ñu Yàlla joxaatoon. Moo ko xeex nañu ñoom ba yegg si, mais peut-être li ñu bëggoon amuñu ko. Que pourquoi ñun bu ñu gisee gis benn nit boo xamee ni que jàpp na ni mën na yóbbu Sénégal que fi ñu bëggoon wala fi suñu maam yi bëggoon ñu yegg fa, ñun du ñu jug jàpp ci.
Gëm-gëm boobu ngeen amoon.
Moom la ñu amoon. Léegi bi ñu gisee nit boobu noonu, Yàlla dogal muy Ousmane Sonko, te gëm-gëm bi ñu amoon ci moom ba tey moom la ñu am ci moment, wax dëgg fa Yàlla, parce que li mu ñu wonoon que ba taxoon ñun ñu jug ni dañuy jàpp ci combat pour Sénégal avancé, ba tey ñun loolu la ñu gis ci moom quoi. Loolu la ñu gis. Amagul wala amul sax laay wax lenn loo xamee ne peut-être xañ na ñu ngi ko ciy réccu, ñu ngi ko ciy regretté. Loolu nag yaakaar naa li ko waral mooy que gis-gis bu leer bi ñu amoon bi ñuy xeex mooy ko ñun xeexaluñu Ousmane Sonko, même bu fekkee Ousmane Sonko peut-être mooy acteur bi moo nekk ci kanam, mais xeexaluñu ko. Sénégal la ñuy xeexal. Xañ na peut-être bu fekkoon ni moom la ñu doon xeexal, kon moment yi nii am nañu déception. Mais heureusement que xeexaluñu ko woon au fait.
Ok, su ma la déggee nga ne moment bu doon moom la am ngeen déception, maanaam loo bëgg a wax foofu le?
Waaw, parce que bu fekkoon ni moom la ñuy xeexal, bu demee ba yegg si fii, peut-être xañ na ñun dinañu def comme ni ko ñëpp di defee. Dinañ juug toujours que pour jéem a def ay effort pour bokk ci nekk ci kanam wala bokk ci ñuy diriger. Bokk ci ñuy diriger mën nañ ko def te bokkuñu ci, nekkuñu ci gouvernement bi. Mais que peut-être mën nañu jug ni far force dañu war a bokk ci gouvernement bi, parce que gars yi bi ñuy xeex que ñun ñoo àndoon ak moom. Ba pare gis nañ ñu gis tamit peut-être ci biir gouvernement bi wala ci biir Pastef, ci biir ñi nga xam ne ñooy doxal, gis ay nit ñoo xamee ni peut-être xañ ne su fekkoon ni ñoom kese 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 ñoom la ñu amoon ci ñoom yaakaar, peut-être ñoom suñu yaakaar dafay mën na tax ci ñoom. Parce que du ñàkk xañ na lii dar africain yi wala sénégalais yu bëri, Ousmane Sonko Yàlla mën na ko ci muccal, peut-être Bassirou Diomaye Yàlla mën na ko ci muccal, mais ci seen biir am na ci xam mënuñu mucc ci loolu.
Kon da nga gis loolu wala da nga ko nemmeeku wala da nga ko sentir wala?
Loolu gis nañ ko, loolu moom am na, parce que boo xoolee gouvernement bi ni muy doxee, da ngay xam ne am na ay nit ñoo xamee ni moom nguur, c'est-à-dire ay nitu nguur la en fait, dañuy nguuru. Am na ci nit ñoo xamee ne moom li taxoon ñu doon xeex démb pour tey bu ñu demee ba yëg ci gouvernement bi, ñoom ñu nekk ministre wala ñu nekk DC wala ñu nekk lii ak lii la.
Loolu boo xoolee ci biir affaire bi da nga koy gis.
Kon dafa am ñuy nguuru jamono ji.
Waaw, bëri bëri na ji.
Te Ousmane Sonko dafa xamle woon que ne régime bi di régime mu nguuru.
Waaw, mais xam nga Ousmane Sonko benn nit la, donte benn nit la nag boo xamee ni mën na représenter ñu bëri. Mais souvent moom ni mu mel noonu lay waxee. Président bi mu ñu woon ñu gis ko muy Jomaay, ni Ousmane Sonko mel, peut-être loolu la ñu gis ci Jomaay. Mais même moom Ousmane Sonko ci biir xam na ni moom am ci ñi ko wër, am na ci ñoo xamee ni Sénégal ñoru leen, seen bopp moo leen ñor. Loolu moom mooy dëgg. Xam nga tey am na loo xamee ne peut-être xañ na soo ko dee wax gars yi mën nañu ni voilà sa waay gars yi, mais lu dañ koy wax parce que nit ñi mënoo doon ànd ak ñoom démb ni da ngay xeex dëgg, ñu lay tàccu, tey nga dem ba yëg ci kaw bëgg a wëlbatiku, yow la nga doon xeex démb nga commencé gis ci ñi nga doon àndal ñu koy dund, léegi nga bëgg ni voilà da ngay noppi wala comme ci nga bokk da nga koy wax ci suuf. Pour man loolu amu ci sens, parce que ñu ñëpp Sénégal moo ñu intéressé, moo ñu ñor. Mais am na ci ñoo xamee ni moom seen bopp kese kese moo leen ñor. Ci ministre ak ci
Non, MC da cee gisul boppam moo tax mu waxee ni mel wala parce que tantôt dëgg la, c'est vrai, bokk nga ci ñu doon xeex, da nga cee gisul sa bopp régime bi.
Non, mais xam man ni ma ciy gisee sama bopp.
En tant que sénégalais, pas. Voilà.
Moo tax ma ne la man gisaguma ci sama bopp. Mais ni ma ciy gisee sama bopp nekkul ni man ma dem dugg ci régime bi, non non. Man li ma ciy gisee sama bopp mooy Sénégal avancé, Sénégal dox. Peut-être Sénégal dox boobu noonu nekkul ni dañu ñun amoon nañu xalaat boo xam ne xam na ni mënuñu toog rek mu dox, mais ba tey nii yaakaar la ñuy dundee, parce que yaakaar bi ñu amoon démb moo nekk ci ñun.
Yaakaar bi tasul.
Non, tasul, no, yaakaar bi tasagut. Parce que le fait que ñu ngi gis Ousmane Sonko mu ngi ci kanam, ñun jàpp na ni yaakaar bi du tas. Mais bu ñu geesoo gis ay nit ñu ne ci ginnaawam nag, yenn saa yi du ñàkk suñu xel du dal, parce que dañuy xam ne ñii kat li ñu gisoon ci gaa yi bërki démb yi, gaa yi Macky Sall yi ba jëlee leen fi, ñii nekk ci wetu Ousmane Sonko am na ci ñoo xam ne gis nañu ñu loolu ci ñoom. Te loolu xam du jëmalewul Sénégal, parce que lu tar Sénégal lu ko tardé loolu ko tardé. Ñu fal la nga nekk ca kaw, ñi la faloon lijjanteetoo leen, suñ lay woo duñ la joot, yu demee noonu. Loolu moo soofoon sénégalais yi ba jële fi Macky Sall ak ay nitam. Léegi loolu nag suñu ko commencé gis ci nguuru Ousmane Sonko, dafay jaaru ñun ñi nga xamee ni nag xañ na ñoo àndoon ak ñoom ci bi muy metti.
Ngeen dénoncé ko.
Ñu dénoncé ko, parce que kenn, pour man kenn waruñu ëpp kaddu pour wax lu mel noonu. Wax dëgg fa Yàlla, parce que suñu ko waxee gars yi dinañ xam ne ñun lii ñuy wax dëgg lañ ci jublu, jublu ci leneen.
C'est vrai, voilà. Mais aussi amaat beneen coow loo xam ne dafa jóge ci yéen ñi patriote yi, mën naa ko waxee noonu, ñenn ñi ma ko sañ a wax, muy ci mbirum koppar gi nga xam ne dañ ko jox détenus yi, les ex détenus, pour assister leen, maanaam pour ñu fajook loolu leen toll ci 5 milliards. Du coup loolu itam jur li nga xam ne moom mooy coow, ñi naan bëgguñu xaalis, li nga xam ne mooy faju, autant pour moi justice ñu daal di bëgg, alors que koppar googu du ñëpp, mais ñi nga xam ne lorewoon nañ ci lu ñëw rek ngeen jëlee ko.
Waaw.
Mu am polémique.
Xam nga problème bi mooy tey dafa am loo xamee ni que su daanul am ñu gis ko, parce que koppar yooyu nekkul ni peut-être xañ na ñiy kaas jëmmi koppar bi moo tax ñuy kaas, mais le fait que ñu jikki-jikki rek dégg ñu ni am na koppar bu génn, te biñ koy dégg déggewuñ ko fi ñu ko war a déggee. Am bu fekkoon ni tey ñi ko génne ñoom ñoo génne ni génne nañ ko, subaa du am problème. Mais dañu jikki-jikki rek gis ay audio, ay groupe yoo xam ne mu ngi tas, mu ngi def ñiy jàppal fii bàyyil fii, te am ci gars yi ñoo xamee ni que xam nga procès Sonko, man loolu déjà ànduma ci. Nekkul ni que peut-être ànduma ci ñi feebar dañ leen a war a faj, parce que ku feebar dañ la war a faj, te Sonko Pastef noonu la daan doxee. Mais man gisuma ni dañu war a génn xaalis pour ni dañ koy jox ndàmpaay ci ñi nga xamee ni ñoo xeexoon ci procès bi.
Non, parce que ndàmpaay li pour ñi nga xam ne loru woon nañ ci.
Waaw, mais loru yow ñaata nit?
Ñi gaañu, ñu jox leen 10 millions.
Mais xaalis Mais bi mu jubee ñan nga ci dégg ñuy wax?
ñi.
Ñi ëpp ci ñiy wax loru woon sa waay kaso dong leen dem tëdd fa. Léegi pourquoi ñuy dem tëdd kaso, ñu génn ñu war leen a jox xaalis? Loolu du yoon. Pourquoi ñu leen di jox xaalis? Wala ñoom bi ñuy xeex pour dem tëdd kaso, parce que bu ñu génnee ñu jox leen xaalis la. Et puis procès bi ñaata nit ñoom ñoo ci xeex, ñaata nit ñoom ñoo ci loru, ñoo xam ne xamuñu leen. Tey bu ñu jugoon ci di séddalee ñi xeex wala ñi jàpp ci procès Ousmane Sonko, procès Pastef, Sénégal day jeex te ñi war a am du jeex, parce que ñi xeex ci procès moo bëri. Ñi feebar mën na leen a faj. Loolu moom jullit bu ci nekk yaa même ñi dul jullit sax duñ ko benn. Sa moroom doomu aadama tawat nga am loo ko tanee faj ko, loolu ñëpp d'accord nañ ci. Mais pas tey dugg nga ci kaso bi Wala tey yow bi ngay xeex sa place nangu nan ko nga génn dañ la war a jox, loolu kenn àndu ci. Su fekkoon ne benn nit la wala bu wala ñaari nit, mën nañ ci ànd, mais addu Sénégal la.
Ok. Kon da ngay fekk ji opposition wala opposant yi wax que ni dañuy bëgg, dañuy maanaam dañuy récompenser ña nga xam ni ñoom ñoo nekkoon ci prison yi.
Waaw, mais xam nga loolu.
Récompense ñoom lañ koo jàppee.
Pa du ma du xañ na peut-être mën naa wax loolu.
Waaw.
Moom mu tombeek ñoom li ñu wax, mais fekkiwu ma leen parce que man ci sama yoon laa nekk. Mais man li ma gis jàpp ni loolu moo war a am, loolu laay wax. Que mu arrangé opposant wala mu arrangé pouvoir.
Voilà, mais léegi Léegi ñoom ni ñu waxee, est-ce que réellement jàpp nga ne yow récompense la? Ndax jàpp nañ ne dañ leen ko neexalee daal en quelque sorte.
Waa Ne loolu ñu wax ñoom.
Alalu askan wi la ñu neexalee patriote ñenn ñi.
Ci ñenn ñi man loolu la Loolu laa gis ci ñenn ñi, parce que bu fekkoon ni que man dañu ma présenté ñi nga xamee ne peut-être ñoom ñoo feebar kese kese kese.
Mais loolu la ñu wax.
Waaw, mais yow ñi nga dégg ñu génn di wax ni que ñoom jot nañ wala ñooñu, kan moo ci feebar? Am na ñoo xam ne ci plateau yi lañ ko doon dénoncé. Am na ñoo xamee ni bi affaire yi jëmee kaw, man mii bi affaire yi doog a décalé yëguma ko comme ni ko gars yi yéegi, noonu laa ko yéegi. Da nga jig rek gis affaire yi pow pow jëm ci kaw. C'est que loolu nekkul lu jaar yoon. Te am na ci ñoo xamee ne man xam naa ne jox nañ leen, dajuñu ñoom lu ñu daju man ci projet bi, jëluñu risque bu ñu jël bu ma jërul man ci projet bi. Mais nekkul ni que man dama ko doon jël parce que gars yi bu ñu demee ci kaw dan ma war a woo, dan ma war a jox xaalis. Ban xaalis leen may jox? Jub jubal jubbanti ñi fi nekkoon, lan moo tax ñu jëlee leen fi? Xaalisu li ñëpp bokk lan doon jël di ko jox ñoom ñi ñu àndal. Loolu ñun mënuñu ko nangu tey, mënuñu ko nangu tey. Même boo nekkee jeune xeex loo mën a daj ci projet bi, yow li ngay dimbalee waa projet bi nga xam ne Yàlla jeexul, nga dem liggéey. Bu la Yàlla naree jox daf lay jox, mais pas ñu lay jox xaalis bi sénégalais yépp bokk, yow nga koy jël di ci lekk, nekk ci yoo xamee ni loolu kenn mënu koo nangu.
Voilà.
Loolu àndul ak jub jubal jubanti, te jub jubal jubanti la ñu woowee rek.
Effectivement.
Te loolu ñun li tax ñu sañ ko wax mooy ñun démb bërki démb ci suñu kër yi, famille yi, koñ yi, dañu bokkoon ci ñi taxawoon naan leen sawaay kii moo baax, ñii bu ñu toogee lii ak lii ak lii, ñu dégg ci lu ne, génn ñu ci ba sonn, parce que noonu la réew mi foofu la tolloon.
Voilà.
Peut-être am na fu mu tolloon foo xam ne boo duggee ci yenn yi sa famille dañuy tiit. Léegi ñooñu bu ñu demee tey ba toog suñu famille yi di gis ñi kat ñii ñu ngi séddale loo xamee ne yow mi doon xeex sax yow bàyyiwul la ci xel.
Ok.
Voilà, dina ni kii kat sawaay li mu doon wax, est-ce que ñi mu doon wax ñii la?
Voilà. Ñu génn ci langu politique bi un peu, dugg ci li nga xam ne moom mooy Bala ñu cee génn.
Ba pare langu xam nga. Mënuguñu mënuguñu di génn parce que dafa am loo xamee ni du gis nga dafa am loo xamee ne faaw ma wax ko.
Mooy lan?
Mooy que du gis nga gars yi nekk ci pouvoir bi.
Waaw.
Olof Njaay dafay wax ni ku fàttali la fal folleeku daf lay yomb.
Ok, waaw.
Gars yi ay politiciens leen, d'accord. Mais ñun démb ak bërki démb bi ñu leen di bi ñuy ànd ak ñoom ci xeex, jàppewul leen woon sax politicien, parce que ñun dañu leen jàppe woon ay nitu dëgg kese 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 kese. Ñi leen faloon démb ak bërki démb ñoo fi nekkaat tey, parce que man li ma mënta comprendre mooy mënoo nekk ak nit yow muy metti ngeen di xeex, te fa mu gën a mettee yow da nga koy soxla sax di ko woo téléphone. Tey ngeen di xeex a xeex dem ba yëkk ci yenn niveau yi, yow yaa ko doon woo téléphone, moom mu lay woo mënatu la sax jot. Am na loo xam boo ko waxee gars yi danaan non yow gars yi amuñu jot, amuñu.
Waaw, peut-être temps bi aussi.
Waaw, mais gars yi xoolal, gars yi ñàkkuñu jot, jotuk woo woote message. Gars yi yu ci bëri saa boo duggee ci seen statut yi da ngay gis ñu dugal statut, da nga leen di gis ci post Facebook yi ñuy posté guddeeg bëccëg. Pourquoi amuñu jotu tontu SMS? Am nañ jot bi, xañ na dañ koo bëgg.
Da nga am ñooy message, am ñooy woo. te daan nga leen jot avant.
Am na ci Am na ci, bëri na ci, am na ci ñu ma dégg tamit ñu koy dénoncé, am na ci ñu ma xam, même ñi nga nekkaloon sax ci dëkk bi, même dëkk di xeex ak ñoom, kuñ ci nommé da ngay gis ñoo xam PCA rek lañ leen di fal kese, mënatoo jot ci ñoom PCA. Waaye ñooñu bu leen defoon mi Non, xeebu ma ko, xeebu ma ko.
Bul xeeb PCA nag. Non, c'est vrai, non, je comprends.
Xeebu ma ko parce que man dama jàpp ni même président Diomaye sax te wurta jafe yenn jafe yi, ñun loolu lañ gëm. Parce que lan la ñu woon, yan image lañ ñu doon woon bi fi Macky Sall nekkee? Yan image lañ doon gis? Ay Thomas Sankara da daan wàcc ci askanam, yenn saa da daan yor vélo yu demee noonu lañ ñu doon woon. Ñun loolu lañ gëmoon. Pourquoi ñun ñu war a sori ñun suñu ay kilifa, suñu ay njiit? Mënuñu leen a gis, d'accord, mais suñu leen woowee téléphone nañ wuyu, parce que yaakaar Wala message, parce que pour ñoom xam nañ dofuñu que ñi nekk ci projet bi, ci booy yi ñu ci ëpp, gëw ma ni de man kenn dina ci woo benn leader naan ko sawaay may ma.
Wala message WhatsApp.
10 000 wala 5000. Ñoom xam na ni booy amuñu esprit boobu, parce que booy ñoo doon jël di def ci ñoom démb ak bërki démb bi ñu yorul dara. Kooku du la ñaan, du la yalwaan. Kon bu lay woo, peut-être xañ na am na lu ngeen séqoon wala am na lu mu information yu mu la bëgg a jox. Mais koo ci woo muy kawe kawe lu mel ni golo gu yéeg ci kaw, loolu du yëfi nit. Nan waxante dëgg nag saa yi, nan waxante dëgg.
C'est vrai.
Nañu wàcc seen bopp, xam ne ñii leen fi teg, bis bu ñu dof dof loo suba ginnaaw suba da leen fi jëlwaat, parce que lu am na kenn mënatu ko muñal kenn la, ñoom mënuñu leen ko muñal ñoom. Ay kawe kaweeloog bonde yooyu mënuñu leen ko muñal.
Dëgg la, c'est
Li may wax nag, Ousmane Sonko moomu ko, Bassirou Diomaye Faye moomu ko, parce que Sonko moom, bu ñëpp meleen ni moom, gëm naa ni coow du jib, parce que moom naturellement noonu la mel, Diomaye it noonu. Mais yenn PCA ak yenn DC yi, nañu xam ni sa waay duñ tus, parce que li ñu doon sénégalais yi ñoom ñoo leen ko teg.
Voilà, c'est vrai.
Ok.
Léegi MC, ginnaaw ba génnee léegi ci langue politique, mën nañ cee génn quand même.
Waaw, ba mën nañ ci génn.
Nañ cee génn, daal di dem ci li nga xam ni moom mooy ci musique bi, waxta wax ci un peu, parce que mais MC, bañ ko dalee dégg ba léegi, MC maanaam lan moo waral MC percé gul ci li nga xam ne moom mooy la musique sénégalaise?
Ci wàllu musique bi Waaw, parce que loo xañ na peut-être li ko waral loolu ba tey da nga koy dugal ci côté politique bi, parce que peut-être bi ñu tàmbalee suñu querelle musique, dem commencé def ay type, def naan ay son, def naan ay clip, ci noonu réew mi toll foo xamee ne xañ na peut-être bu fekkee ni que dañu engagé wu ñuy ay artistes la, surtout artiste rappeur, pour man que xeexoon pour réew mi génnoon ci guuta bi mu nekkoon moo doon gën foofu xeex pour ñun ñu génn ci scène musicale, gars yi xam ñu. Loolu moo taxoon que peut-être xañ na ñu xawoon a pause suñu querelle musicale, concentré woon ci réew mi ni muy doxee, fexe ba di wax suñu xalaat ci réew mi, di génn di ànd ak gars yi, di xeex pour réew mi jëm ci kanam. Loolu moo tax déjà bi gars yi faloo ba léegi, peut-être yaakaar naa maa ngi doog a def, yaakaar naa, émission en plateau. Parce que dama gisoon man amoon benn mindset boo xam ne dama ni comme gars yi dama doon ànd ak ñoom pour que ñoom ñu yéeg, def nañu loolu ba ñoom yéeg si nan. Pour man ku ci nekk ci ñun war nga mën a dellu ca la nga nekkoon pour que man ci feeñ, mën a jariñ réew mi. Ci loolu laa nekk instant bi nii, maa ngi ci loo xamee ni jàpp naa ni yàggatul, gars yi dinañ ma dégg ci leneen lu bokkut ak affaire déjà affaire politique sax bëggatuma doon di wax, mais xam nga comme émission bi laaj Mënul ñàkk quoi.
Mënul ñàkk. Voilà.
Mais dama programmé woon que ni léegi comme gars yi yegsi nañu, te man artiste laa, te li ma nekk bëgg naa ci dara, parce que wax dëgg fa Yàlla bëgg naa am xaalis, bëgg naa am ay oto, bëgg naa am ay kër.
Macha Allah.
Te bokk na ci li ma ko gën a yaakaar muy musique bi ma nekk, ma ni naa ci concentré wu. Bokk na ci li ma indi Dakar d'ailleurs pour loolu noonu quoi.
Voilà.
Mais xam naa ne yàggatul léegi gars yi dinañ gis MC yi, dinañ ko dégg ci yeneen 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 yeneen.
MC mooy bindal boppam?
Waaw, maay defal lépp sama bopp.
La moo tax wutoo ku la bindal wala xam nga ne mën nga?
Man naa bind, man ndox nga daara laa, xel mi daara ja laa jógee.
Macha Allah.
Pour man gars yi ci kaw sax am na ci ñoo xamee ni voilà, yenn saa ma am lu ma leen jox ak yooyu noonu quoi.
Ok, léegi MC dafay puisque ci projet bi nga wax, te ku ne xam ne Nit Dof ki la rappeur, ñoom kilifa, ñoom ñooñu noonu. Est-ce que di nga dem ba maanaam di nga jéem a xool ba xam nan ngay def ba rapproché wu ak ñoom, ñu jéem laa xelal, puisque ñoom ñoo la jiitu ci milieu bi?
Waaw, surtout Nit Dof moomu nga wax nag moom. Parce que peut-être xëy na kilifa ak yooyu noonu xaw nañu xamante nañ rek ci affaire yi.
Xaw na sore.
Mais Nit Dof moom, maa ngi numéro am d'ailleurs. Bi mu nekkee ci duggee ci kaso bi fii sax, def naa fi émission boo xamee peut-être bi ma ñëwee li ma ci gën a wax mooy que firi Nit Dof la expliqué yu demee noonu. Def naa concert Richard-Toll, concert boo xamee ne que Walfadjri dañu ba ma leen invité ñu ñëw. Bi ñu ñëwee, sama affiche ci ginnaaw firi Nit Dof laa ci bind, muy tableau bu ngand. Yooyu yëpp def naa ko. Bi muy dégg doog a génn ci kaso bi, avant gars yi di falu, mus naa jot naa ko benn yoon, woo ko, mu wuyu ma, am na sama numéro, day gis sama, dañuy gisante ay sat yi, enregistré sama numéro. Mais depuis boobu ba léegi mënul, wax dëgg fa Yàlla, mënu ma ko jot, sauf d'ailleurs bi woo naa ko, def naa tout pour bokkoon ci artistes yi siyee, parce que doon na ma neex en fait. Même bu dul dara, mais Nit Dof bi kese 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 suyee ci événement am doon na ma neex. Mais ba nii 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 message yi ma ko yónnee delloowu ma ko, su ma ko du ma ko dégg. Pour man nag peut-être xañ na loolu mooy li ma mënoon man pour jug dox pour moom fekki ko, parce que sama grand la. Te milieu bi moo ma ci gën a kawe, moo ma ci ëpp kee.
Voilà.
Xam nga loolu def naa ko, mais ba nii nii ma waxee yow daal, wax dëgg Yàlla, aw ma wuyuwuma te woowu te message.
Ku jege Nit Dof na jàllale message bi.
Waaw, man ngaa woowatuma ko, wax dëgg fa Yàlla, woowatuma ko moom.
Te soxlaatul mu may woo nag, yaakaar.
Non, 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 ne dis pas ça.
Non, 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 non.
Bul wax loolu parce que Xam nga lu tax ma wax loolu? Ndax Nit Doff, ak lu mu mënti xew, sa mag la, waaye tamit moom moo la jiitu ci li nga xam ne moom mooy art bi.
D'accord, loolu
Peut-être tamit lu ne mën nañ ko comprendre daal, mais ku jot message bi aussi na ko jàllale.
Loolu xam naa ko, mais li tax ma ne la soxlaatul mooy woo, mooy dama jàpp ni xëy na peut-être effort bi may doon def pour woo ko, pour def ak moom dara wala pour jouer ci événement am.
N'est-ce pas yow message nga ma.
Effort boobu su ma ko defee, gëm naa ni peut-être dinañ ma dégg ba moom du mën a ñàkk a bañ a déggante ak man. Moo tax
Dëgg la, c'est vrai, parfois mën nga ki mën nga ko message après, mais boo ko message aatee, mais n'empêche moom dina la woo incha Allah wala.
Jërëtu ko daya, jërëtul mu may woo ni donc jërëtul, na bàyyi rek, xëy na peut-être dinañu gën a dinañ dajee ci kaw ak yooyu noonu.
Di ngeen gën a
Bu fekkee côté bi ñu ko dénk, nga xamee ni Sénégal yëpp a ko moom, côté boobu noonu, su ma ci amee lu ma ko bëgg a wax, dinaa jug jéem a def effort pour jot ci moom. Parce que loolu moomu ko. Mais bu fekkee côté musique bi nag, artiste bi nga xam ne carrière am moom garaawul quoi, bàyyil, voilà.
Voilà.
Waaw, mooy loolu.
Léegi am na son boo xam ne du ñàkk bëggoon askan bi ñu ngi koy xaar quand même.
Muy sama son ak Amadeus. Waaw, son bi def nañ ko, son bi def nañ ko moom it yàgg na, yàgg na, dañ ko defoon, bëggoon ko clip, xam nga, amoon projet clip, mais finalement mujj ñu ko clip, ma mujj.
Lu tax loolu?
Waaw, mujj ñu ko clip quoi, xam nga affaire yi moom.
Loolu depuis loolu kañ la woon?
Son bi yàgg na de.
Yàgg na.
Son bi yàgg na, parce que son bi bi ñu koy njëkk a def boobu Amadeus ñëwagul Dakar. Boobu mu ngi Richard Toll.
Yéen a bokk dëkk Richard Toll.
Ñoo bokk dëkk boobu percé gul, gars yi xamaguñu ko. Loolu boobu gars yi xamuñu ko, ci la ñu def son bi. Bi ñu defee son bi, ñu xaar lu xaw a diire tuuti pour clip ko. Ci diggante bi peut-être xañ na Yàlla dogal mu def son yi nga xamee ni tib la, bokk na yi tax Sénégalais yi xam ko. Ci noonu la ñu demee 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 ba benn instant bi mu gënee fës nag, toujours que maa ngi doon topp pour nañu clip sound bi, mais bi ma ko oowee, ma woo ko ay yoon, mu ni ma pour ñu defaraat clip sound bi, il faut que ñu defaraat sound bi. Ñu defaraat, ñëw Dakar, sound bi yaakaar naa suur bi ñu nekkee studio sax, suur boobu noonu la dafa jugee tournage clip bu mook viisi bi. Ci la ñu dajee studio defaat sound bi. Ñu defee sound bi ba pare, après man toujours que clip laa bëggoon ñu def ko, parce que ama sama waay la, wax dëgg Yàlla, xamante ne man ak moom depuis lors. Mais finalement clip bi mujjul am.
Ba léegi.
Après ci laa, waaw, ci laa génne son bi rek dugal ko YouTube. Xañ na peut-être percé wul, doxul nu mu war a doxee, parce que bu amoon image lay gën a dox.
Lay gën a dox.
Yooyu yëpp xañ na peut-être garaawul quoi, parce que musique bi xañ na moom moo ko.
Voilà, mais fan yii yéen a ngi déggante, ndax mi ngi def kii, moom tam mi ngi percé bu baax a baax.
Waaw, moom daanaan la, muy moom ñuy déggante, ah, parce que bërki démb rek soo grand théâtre am bi dem naa, amoon naa invitation, dem naa, ñu ngi man ak Amadeus en tant que, c'est-à-dire que moom Saliou Samb bi mu tudd ak man Moustapha bi mu tudd, mënuñu am dara lu ñuy kee. Parce que avant musique la woon, avant la ñu xamante, suñu ay mag, suñu grand yi xamante. Xaadim Fall sama mag la, Xaadim sama magam la, ñoom ñaar nekk ñëw fekk la ñu nekk ay gaayen. Xam nga, man ak moom ñu nekk loolu, peut-être xañ na même lu musique garaaw, lu showbiz garaaw, peut-être man ak moom su ma amee ci moom lu ma naqari, que toujours que damay xalaat ni que peut-être mën naa ko am ak Amadeus artiste bi, mais mënuma am ak Saliou Samb en tant que nit bi quoi.
Voilà, je comprends.
problème Soit que du ñàkk nag, showbiz noonu la demee en fait. Am na ci yoo xamee ni man nga ko ci gis mu naqari la, mais xam nga da ngay muñ rek daal. Mais moom borom wax dëgg fa Yàlla, sama waay la en fait.
Voilà.
Tant que mënuñu am.
Léegi mais kii MC, dañoo gisoon benn image boo xam ni wala vidéo boo xam ni sa concert la. Je crois que Richard Toll la.
Concert bi, waaw, dañ ma fa invité woon quoi.
Voilà. Dañ la fa invité woon.
Dañ ma fa invité woon.
Nga sol fa tenue boo xam ni laay bu ñu mënee may image bi, tenue baa ngi nii, merci. Mu jur li nga xam ne moom mooy polémique, am na sax ñu lay taxé ba nga ko solee borom ñaari tuur yeeg yooyu.
Waaw, mais xam nga Sénégal moom moo mais comme dañuy comprendre nag, parce que Sénégal ñun fi la ñu juddoo, fi la ñu màggee, fi la ñu yaroo, ba léegi mosuñu génn Sénégal. Kon dara du ñu jaaxal ci Sénégal. Que toujours que lépp looy def rek dina peut-être mën nga ko def yow, xañ na fi ñu toll am nañu xelu lépp lu ñuy waaj a def, xalaat nañ bu baax a baax, bu ñëwee la ñu ciy fekk ba dinañ ko mën a muñ.
Kon lii buzz moo taxoon nga def ko?
Non, du buzz, parce que man artiste laa, artiste man munu may dem ci concert ni artiste laa, damay def spectacle, Bëgg di sol yére yi may sol que su ma nekkee sama néeg wala su ma waree def, munul nekk en fait. Nit ñi fi ñu war a xalaate mooy du gis nga artistes yi faaw ñuy jéem a essayer di leen comprendre.
Waaw, mais xam nga tamit nekk artiste moom tamit joxu la droit aussi.
Waaw, mais man Waaw, mais man li ma sol tubéy la.
nit ki di solee nen li.
Tubéy la.
Tubéy lan? Tubéy lan? Caaya.
Waaw, tubéy la comme ni ko gars yi gisee rek, tubéy la comme ni ko xañ na peut-être dafa am nit ñoo xamee ni saay ñoom toujours dañuy xaar nit ki def loo xamee ni peut-être xañ na xaw na kii tuuti rek ñu bëgg ci profito di wax sa ay góor jigéen la. Man kan moo may xool naan ma góor jigéen nga ne yaa man dama mën nekk, munu ma nekk góor jigéen, man dama ko mën a nekk, même mu ko bëggoon a nekk munu ma ko nekk. Mais c'est-à-dire que di wax il faut que ñu jéem. Man artiste la te gis nga du ma dof, jullit laa tamit, xam naa li ma sama diine sant, xam naa li ma tere. Mais li ma pare pour def ko ci sama carrière artistique dama koy def, dama koy def parce que loolu laa sentir en fait, dama koy def. Man na metti nag peut-être xañ na du ci man mais ci sama ginnaaw quoi, parce que affaire yi polémique bi mu jugee jot naa ci sama famille yoo xamee ni xañ na xawoon na ma kee, mais le fait que may jéem a essayer ñoom di leen wax que ñoom ñu jéem a comprendre, parce que artiste yombul, artiste yombul. Mais tubéy bii ma sol rëccu ma ci dara. Gars yi wax góor jigéen yenn saa yi Sénégal.
Mais boo déggee ñu naan la MC góor borom ñaari tur, excusez-moi.
Waaw, man li ma Waaw, man xoolal problème bi du loolu de.
Loolu nan la lay def quand même?
Man am na ci ñu ma gis ñoo xam ne ñooy toog ci seen clavier di bindi naan sa waay góor jigéen la, te ñoom ay góor jigéen lan ñoom. Man xam ñoom ay góor jigéen lan ñoom ñu koy wax. Am na ñoo xam ne dañ koy wax, da ngay xam ne ñi ay ñoom ay góor jigéen lan, mais yàq der moo baaxul, yàq der moo baaxul. Nit ñi faaw ñuy comprendre xam ne ñun ay artistes lan. Fii artistes yi defuñu fii lu ñu wurta def wala lu ñu sañu ta def. Et puis bës bi nga wax ñoom
Bàyyi leen tamit ay ñun ay artistes lañ, mais ñun ay artistes lañ, ça ne veut pas dire que ne yéen lu jug rek mën ngeen ko sol.
Wax non, mais léegi defuñu lu jug rek ñu sol ko. Yow ban artiste nga fi gis lu mu jug rek mu sol ko?
Ah yow tànk.
Waaw, non, mais xam nga tey nit ñi sa waay, nit ñi Sénégal, sénégalais yi ñoom ñooy créer loolu, parce que ñoom ñooy def artiste bi lu mu def lu mu sol ñu génn wax ci ba léegi day waral sax artiste bu ci bëgg bës foofu ngay jaar. Te ñoom bu ñu doon xoolee artiste yi bëtu artiste, tey bu ñu gisee nit bi ci kaw scène mu lu mu def ñoo xam ne kii xañ ne bu wàccee ci scène bi sax mën na nekk bala muy dugg ci otom sax mën na summi loolu noonu. Man tubéy bi bi ma ko solee bi ma wàccee concert balaa ma yéeg sama gaale summi naa tubéy bi, parce que bi ma koy sol soloon naa, mais bi ma yéeg ci podium bi artiste laa, ña fa ñëw di ma xool bëtu artiste leen may xoolee, mënuma leen a woon bëtu leneen ak leneen ak leneen, loolu mënul ñàkk. Tubéy bi lan moo ci nekk? Tubéy bi tubéy góor yàlla la sawaay wala dafa nuru leneen?
Mbaye
Xam nga gars yi dañu ñim dañu mën a tooñ quoi. Nañ bàyyi gars yi ñu liggéey quoi.
Voilà, Nañ la bàyyi nga liggéey kon.
nañ bàyyi gars yi ñu liggéey. parce que musique bi Gars yi dañ ko war a yóbbu feneen. Dafa war a dem fu gën a kawe.
Voilà.
Néewuma ko sol bu bon bi moo ko yóbbu feneen, non, mais am na ci loo xamee ne xañ na peut-être ñu koy xool ñoom ñoo ko jàppee sol bu bon, mais du sol bu bon.
Voilà.
Du sol bu bon. Lii saa jot na wax dëgg nag. Lii fu ma fa ma nekkoon bu lii ma ko solee fu ma julli fekk mën naa faa julli.
Ah bon?
Lii mënut a julli.
Baax na. Voilà, merci beaucoup MC, di la jaajëfal bu baax a baax. Mbégte la woon nag doon la am ci plateau bi, voilà.
Waaw, maa gën a kontaan, ah, maa gën a kontaan daa, parce que émission bi gàtt na mais neex na.
Voilà.
Xam naa ne gàtt bi mu gàtt sax moo tax mu neex.
Merci.
Su ma leeroon ni day gudd peut-être xañ na li ma profité wax dafa ko mën a wax quoi.
Dëgg la.
Maa ngi nuyu ñëpp di la big up yow it, wax dëgg fa yàlla li liggéey bi rafet na. te Dama lay topp.
Merci beaucoup. Dëgg la.
Comme ni may topp parce que man solution sama kër la.
Loolu am na.
Yàlla gars yi moom samay waaye la.
Loolu am na. Dëgg la, dëgg la.
Ñu ma jàppale leen surtout son Sa Ndiogou, son yi bu Baye Assane. Dëgg yàlla gars yi man dañ may jàppale man moom loolu yàlla dogal na ko. Parce que depuis bi ma bëggee génn di wax sama xalaat aw ma fu ma ko waxee que ñoom ñoo ma njëkk a tàllal micro.
Ndeysaan.
Sa Ndiogou ci Walfadjri, loolu du ma ko fàtte mukk. Et puis moom ku baax la. Souvent da nga ko koy bëgg a woo di ko gërëmee sax mais du ko nangu, du ko bëgg. Mais loolu mënul ñàkk parce que ku santul nit moo sant yàlla, te bu la nit defalee loo xamee ni bëggoon nga ko mu jafe, nit kese nga en fait war nga ko mën a sant. Moo tax maa ngi koy biga baale di ko siyaaraale bu baax a baax, di nuyu sénégalais yëpp, di wax ni MC Bawol la woon, gis-gis bu leer.
Rendez-vous.
Ijo gars yi nan ma xaar léegi def naa benn son ambiance bu neex. Waaw, mbëggeel kenn du ko forcer kay, benn son bu neex.
Kon baax na.
Mbëggeel kenn du ko forcer.
Dëgg la.
Kenn du ko forcer.
Man nga joxaale sa page YouTube ma may la loolu.
Waaw, surtout sama page YouTube. Gars yi bu ñu demee sama YouTube, MC Bawol officiel la, nañu dem abonné foofu, samay clip mu ngi fa. Sama compte TikTok MC Bawol la, Instagram MC Bawal la, Facebook MC Bawal la, mais YouTube bi ak TikTok bi moo ma gën a intéressé pour l'instant. Gars yi nañu dem foofu.
YouTube MC Bawol officiel.
MC Bawal, maa ngi yëg benn affaire bu garaaw boo xam ne buy génn foofu laa ko wuy dugal.
Incha Allah.
Te bëgg naa gars yi njëkk ko gis.
Gars yi, daw leen ngeen abonné.
Ok.
Voilà, merci beaucoup MC, di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xam ni ñoo ñu doon bàyyi xel, di jaajëfal aussi Lay Diallo mi nekk ci régie bi ak Top ak ñëpp rek, di leen joxaat di daje di ëllëg ak jàmm, incha Allah.